Jusque là ñu coupé foofu en attendant ñu dugal Ngoné dellusiwaat. Ngoné Diaba, waaw, Sonko moom la mu tontoo mooy ma nga dem ca diwaanu Saalum di fa jaay ay carte tey. Waaw, mbooloo mi fees fa dell tamit vraiment.
Waaw, yaakaar naa ne loolu mooy fulla te loolu mooy fayda te loolu mooy farata. Dégg nga ni Ousmane Sonko du def comme yaakaar naa bu ñuy wax naan ay Almadi toj naag fee fees naag fële dagg naa ak yooyu, nga xool mbooloo mi topp Ousmane Sonko, nga xam ne Ousmane Sonko jëlul saal te nekkul ci saal. Ci njaayum carte la ñu woote. Yaakaar naa ne fu ñu jaar, fu ñu jaar laa la wax, mbedd ma dagg topp leen. Ñuy jaay jaay li ñuy jaay ci ay carte, kenn xamul tey fu ñu nekk, tey kenn xamul nu mu toll. Te xoolal tey ji mbooloo mi ko topp rek mu dugg li nga xam ne moom mooy Kaolack. Kon yaakaar naa ne beneen affaire la. Kon bu ñuy naan ay mbooloo am na fi ak mbooloo am na fële, Almadi fot naag fële dagg naag fële, yooyu yëpp dama yaakaar ne dafa amul benn li nga xam ne mooy importance. Li am importance dëgg mooy ñu focus ci li nga xam ne mooy liggéey bi, ni ko Ousmane Sonko waxee ci saa su nekk, parce que moom moo ne woon ne moom président Diomaye Pastef la bokk te kenn mënu ko ci dindi. Moo jekki-jekki génn li nga xam ne mooy Pastef, ni ko soxna Ndaak waxee ba pare, parti kenn du ko créer ci li nga xam ne ci nawet. Te yaakaar naa ne bu ñu nee ut moom nawet bi moom, yaakaar naa ne ndox maa ngi wàccee nu ko neexee. Ba tey jii sax dafa taw ñu créer li nga xam ne moom mooy seen parti. Dañuy toog di leen seetaan ndax parti boobu nag bu ñu nee kiiraay na Pastef, Pastef mooy njaxlaf, ku mu jàkkaarloo dalay lekk, xajul ci kenn. Kon nag bu ñu nee kiiraay kiiraay moom dañuy toog di leen seetaan te xam ne seen kiiraay googu du jëm fenn te du yegg fenn. Ñun ñu ngi ci Pastef te Ousmane Sonko la ñu wax, te xam nga ne lii mooy dëgg. Te nañu toog rek bàyyi li nga xam ne mooy yàgg yàgg mu bawul dara. Incha Allah Bamba, yaakaar naa ne lépp dina leer. Waaw, boo xoolee mbooloo mi topp Ousmane Sonko ak kaddu Ousmane Sonko mi dëggu ak kaddu Ousmane Sonko bi nga xam ne lu mu wax nit ñi xam ne lii wax ju dëggu la, lu mu wax mbedd mee xale yépp challenge ko xam ne lii dëgg la, lii lu wóor la. Comme yaakaar naa ne boo nee Pastef, Pastef xajul kenn ci Sénégal. Ku mu jàmbaarloo ci Sénégal dalay maase. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Kon nag lu waay mënta wax ak lu waay di mën a gaarwaale ak di wax ak yooyu yëpp, yaakaar naa ne Ousmane Sonko talul loolu. Ñu ngi focus njaayum carte rek lañ woote. Wax dëgg Yàlla, woote ñu leneen lu dul njaayum carte te réew maa ngi dagg. Dañ koy ñaanal rek suñu waa ji, Yàlla na yeggale ak sagoom.
Maa xadi, allez, ma bàyyi la nga wax ci, bu la neexee nga wax ci njaayum carte mi wala ci.
Njaayum carte bi awma lu ma si wax. Man ñoom dañ leen faloon pour ñu jéem a nekk benn, jéem a liggéey réew mi. Fexe nañ ba def seen séparation. Ñii ñu ngi jaay ay carte, ñii ñu ngi créer ay parti. Man daal leen laa am lu may wax ci Diomaye. Ngoone sax, yow sax laay waxal, parce que man mënumaa comprendre. Dinaa wax ak yow kay, parce que yow da ngay bëgg di suufeel parti jàmbur. C'est pas normal. Non, non.
Jàkkaarloog caméra bi nga wax ak Diomaye.
Non, non. Xam nga lan mooy sama problème? Yow da nga tàmm à chaque fois di jéem a suufeel parti jàmbur pour yëkkati sa parti. Tout le temps dama la koy wax.
Non, parce que suñu parti moo yëkkati ko.
Waaw, d'accord, nangul nañ leen ko. Yàlla moom may na leen mbooloo, loolu nangul nañ leen ko. Mais tey jii ni président Diomaye bu demee ba xoolaat boppam, xoolaat encourage am, mu leer ko ne tey lii bu ko defee dina si jël ndam. Mieux vaut mu dem def ko, c'est mieux. Am na droit tey jii créer propre parti am, parce que wax bu nekk, bal bu nekk dégg nañ ko fi. Président Diomaye boo seetloo, bu njëkk ba ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko da daan génn di lancer ay pic, Diomaye du tontu. Ba mu demee ba maar si la commencé sax commencé di wax yi. Man démb ba ma seetaanee kii bi, affaire bi daf ma sax bett, parce que yaakaaruma woon ci moom yenn phrase yi. C'est parce que dañ ko pousse jusqu'au mur. Bokkoo ci parti bi, bul yàq parti jàmbur. Man loolu rek laa am lu ma lay wax. Tey jii nii créé na parti am, ñu ngi ñëpp a ngi ci ginnaawam, dañ koy jàppale ba mu neex, parce que c'est le président de la République te xam nañ ne mi ngi ci yoon. Jaru ngay noppi. Li ma wax dëgg bu wér la. Naan ay jaayum carte, jaay leen àdduna bi yëpp carte. Mbooloo dañ leen ko nangul, am ngeen mbooloo, baax na.
Soo amee koy waxal daal ci Diomaye.
Diomaye laay waxal ak yow mii, parce que yooyu da nga nekk di wàccee parti jàmbur, bëgg a yëkkati sa parti. Loolu c'est pas comme ça.
Man ban parti jàmbur laa wàcce?
Ok, parce que yaa ngi nekk fii di naan ay sànq, yaa ngi dagg Besel bi muy wax.
Dama lay laaj, ban parti jàmbur laa wàccee?
Nga ne carrément Almadi feesul. Besel li mu wax dëgg la, vidéo yi nit ñi gis nañ ko.
Ban Almadi moo fees?
Dafa fees.
Non, non, man Besel laay wax.
Ba mënuñu fa woon.
Mais dañ ko wax pour mu wax. Xam nga moom dafa nekkoon warta yokk, warta wàññi.
Besel li muy wax Lan la ci wàññi?
Li ma waxal ci Besel lu leer nañ te Besel ci boppam xam na ne dëgg pire laa ko wax.
Besel la ngi nii de, Zoomul dara.
Dafa nekk di zoom ak di yokku naan fee xat naag, fële fees naag, fële nit ñi dañoo viré ak ñàngam ne te yooyu yëpp dara nekk Ab salle la ñu jël, salle boo xam ne tubaarkàlla maasàllaa, Salle ba moo foo toll nit ñi di tàccu mel ne Abba Show.
Li mu gis loolu la wax. Li mu wax dëgg la, parce que président de la République Bàyyi ma waay.
Man ab ba ma ko rombee sa Abba Show laa ko tegoon.
Ñoo yee tàccu parce que président de la République dafa yónnee ay kàddu.
Man ba ma rombee salle ba man xool ko, man Abba Show laa ko tegoon.
Ñoo yee Ñoo yee tàccu.
Waaye ki nga xam ne ci mbedd mi la taxaw, njaayum carte la woote, sama waa ji phénomène bi fu mu romb mbedd mi dakk, man kooku laay waxal.
Waaye ñi ci des moom sama yoon nekku ci, man xulóowu ma, débat ma.
Fii kenn xuloowu fi, kenn débat fi.
Waaye fii plateau bi ku fi toog di wax dara di ko yokk ak di ko zoom ak di ko dama naan la ko.
Kenn xuloowu fi, kenn débat fi. Kenn yokk parce que arrangé wu leen parce que li mu wax arrangé wu leen moo tax nga ne daf ko zoom.
Dama naan la zir ko parce que embouteillage ba muy wax ak da ko fa woote ak di ko réyal moo fa amul.
Non, non. Parce que moo fa am.
Amu fa.
Moo fa am.
La muy diisal moo fa amul.
Allo Fama, malheureusement dafa mel ni sa connexion baaxul. Ah, malheureusement Fama, dafa mel ni sa connexion baaxul. Alors Fama Kassé, su fekkee mën nga woote appel normal, sinon bu fekkee connexion bi baax na, mais pour le moment dafa mel ni sa connexion dafa, mais où est le problème? Yow maa xam da nga bokk Diomaye président wala ah.
Waaw, dama ne je suis pas contre li tax jëla Fama Kassé.
Non, kii Ngom Taalif la. Ngom, je suis en direct. Ah, Ngom nee day dugg. Salaamaaleykum Ngom, waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Bamba Signor.
Allez-y.
Maa ngi lay nuyu Besel, nuyu Maaxadi, nuyu Ngone Jàppala Voyante ak ñëpp ñi nga xam ne ni ñu ngi seetaan Feeling Dakar.
Waaw, yow moom Ngom Sonko nga àndal, wax dëgg Yàlla tey.
Waaye yow dama ne la kay Bamba, li ma gis moom xam nga Besel day mën a nettali, waaye tey man faaw ma nettali.
Waaw, très bien.
Bamba, tey ak démb yëpp maak Ousmane Sonko ñoo ànd, président de l'Assemblée nationale, président parti Pastef.
Dëgg la.
Waaye Bamba, démb damaa yaakaar ne mooy lépp, ndekete tey jii la nag.
Ah.
Barke Njol Makka la ma gis tey yii. Gis nga Bamba.
Waaw.
Ke ko mën ak ku koy jëm nag bokkul nag de.
Ndeysaan.
Ngom koo doon.
Non, li ma lay wax ni Bamba, yëg-yëg la bu ma am, xam lu ma gis. Ousmane Sonko li ko yëf yi jaral.
Bett nga maa xat de.
Ak ñi ko bëgg lim leen jaral. Àll bi ñuy xuus, Yàlla ji di taw.
Ndeysaan.
Ay xale yu ndaw yoo xam ne nii ci seen pooj ndey lañ war a na toog, ànd ak seeni yaay, ñoom ñëpp tàllal seeni loxo.
Waaw.
Mag ñi génn, ñii di yëg ci kaw terrasse ngir bëgg koo gis.
Dëgg la de.
Ñee génn ci taw bi ngir gis ko.
Laa ilaaha
Non Bamba nag, wax dëgg Yàlla, démb dem naa Khombole, dem Bambey, dem naa Sibi ak fu ñu koy waxee sax ak Bargny. Waaye li ma gis tey jii diggante Kaolack, gis ko Mbelakajaw gii ma nekk ci penc mi nii di wax ak yow, damaa avancé wu ne pour ma wax ak yow, maa ngi Mbelakajaw nii may wax ak yow.
Dëgg la.
Gis ko Fatick ci ay étape. Gis ko tamit ca fële di Nioro. Nioro nag moom ñooy ndeñ dëpp gi moom. Waaye nag damay bi ma ñëwee Kaolack, dama yaakaar ne Nioro ndeñ dëpp gi Bamba, mais Kaolack ak Nioro jamono ji ñoo koy xëccoo. Man damaa xamul nag kan moo gañe.
Ci bëgg gu ñu bëgg Ousmane Sonko.
Maanaam bu noonu yéen dañoo yem ci bëgg, mais coono yéen ciy daj.
Ndeysaan.
Ak njaayam carte bi, rang yi. Tey damaa jëkk-jëkk Bamba, ñaabari ñaabari wuti fa ne jaay carte, génne sama carte d'identité ne leen jaay leen ma ci carte bi.
Ah bon?
Ah bien sûr. Damaa jommi.
Déggal maa xad naan Ngom koo doon maa xad kii.
May man ne ko Ngom nga xamoon rek moo fi nekk. Maa ngi nii. Ma daal Bamba.
Ngom, jënd nga carte Pastef tey?
Tey damaa jënd.
Ndeysaan.